Yi nga xamante ne xalif général des Mourides Serigne Mountakha, yal na fi yàgg te ànd ak wér, dalal ñu ko sa waxtaan ak ñun, ñu ndokkeel ko ci bis bu màgg bii ñu jëm di màggal ci weeru safar bi. Ba ca topp ñu wax ko it mu ñaanal imam Alioune Badara Ndao, ñaanal ko Yàlla yokku leer ci moom, Yàlla suuf oyof ci kawam, ndax taxawaay bu am solo bi mu amoon ci biir réew mi ci wàllu Yàlla, xamal nit ñi Yàlla ak wàllu naka la ñuy toppee yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu profité aussi si occasion bi jébbal ko ay xasida yu ma bind ci Cheikhul Khadim. Bi ma ko jébbalee ba noppi, ma wax ko ne ko maa ngi fas yéene incha allahu taala tabbi ci élection présidentielle bii di ñëw en 2024, doon ci candidat. Loolu wax naa ko pour mu ñaanal ma ci, ndax jamono ji jamono ñaan la. Ma am yaakaar ne les grandes mutations yi war a xew ci réew mi, faaw mu am benn alternance bu bees bu fi amaat, te bëgg naa ko incarner pour que soit en 2024, février 2024, incha allahu taala, Sénégal mun a tàbbiwaat ci ay loxo yu bees, ñu jubal ci liggéey bi nga xamante ne incha allah dana saafara jàngoro ak mettit yi xew ci réew mi. Moom ñaanal nañu nag, rafetlu na aussi, nee na pas-pas ak engagement bi ma am ci wetam, ndax du ne ni guleet mukk ñëw bi may ñëw ci moom. Danaa ñëw te xew-xew amul, danaa ñëw su xew-xew amee, waaye dinaa ko nemmeeku it saa yu ma amee occasion di jot njaboot ji ko wër. Loolee moo nekkoon sama tànk fii ci Touba, di sant Yàlla bu baax nag bi mu ñu tàbbalee ci lii, ci mbégte mu kawe bi. Sant nañu bu baax a baax a baax. Li moo nekkoon tànk yi.